Père, maa ngi sant Yàlla, jul ci sant sama ñaari waajur. Père, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu waa Guèye, nuyu waa àdduna. Père, yombul de, Siteu bëri na de.
Bëri na, mais li mu tànte ci caxabal sukkar bi wéyale nga résisté ko.
Daa fekk ñu liggéey, père it yow guy gi ma nga xamoon ak guy gi mi bokkul. Guy gi ma nga xamoon ak guy gi mi bokkul. Père, tey damay sant waa Thiénaba bu baax. Ñaar ñi nga gis nii ak ganax bii nii daaw ñu ñëw ci làmb.
Te leen seen bopp.
Kii gëj na sama combat ak yëpp Zarko ay jafe-jafe.
Way na la sax way bu garaaw.
Ñaar ñi boo déggee man la. Waaw, ba ma doon way boobu xam naa yow gars yi ba yow bàyyi nga ci xel. Boobu maa ngi jib baagante. Boobu li ma doon jam maa ko yëg. Amary Ndak mooy suma maam.
Ay ndeysaan.
Maa ngi gërëm sëtu yonente yëpp. Maa ngi gërëm sërif yëpp. Maa ngi gërëm sërif Baxayda. Ñaar ñi boo déggee ma naan Mansour Ndiaye, Talla Ndiaye, Ahmed Diagne, kii mooy Ahmed Diagne, kii mooy Mor Seck. Ñun ñaar ñoo doon bokk benn ami d'enfant. Ñun defandoo. Kon ba tey nii musuma wax te tudduma leen. Tey bi ma leen gisee sama yaram gën a daw.
Mais bi nga daanee Siteu tey gis nañu ni cong bi yàgg na, encaissé nga ay coups, mais da nga ko bàyyee bés bi.
Bu ah yow père lamba longa sama fi yëpp a neewi.
Da nga ko bàyyee bés bi.
Bu
Léegi bi ngeen bootantee foofu noo def ba yoor ko fi des ci kaw?
non liggéey na kaar macha allah, mais Mor Faram xam nga ku mu nekk sa entraîneur ak ngay luum ak Laye Gueye doo tiit. Parce que dafa am lu ñu ma wax. Siteu moo ko toppoon ci bërëm bu ma xaree kon ca kaw laa jëm. Mais li ma doon liggéey bi ma resté ma def 4 temps, def ma 2 temps, 4 temps laa def. 1 2 3 4. Ma jël benn tànk bi droite bi teg ca ginnaaw, jël benn tànk bi jox ko mu résisté bëgg a kal, ma rocc ko wéyale ko, mu dóor épaule bi, ma yokkaat ko mu dóor épaule bi, mu toog, non toogul, dafa dóor lii, man ma toog mu jug, ma xam naa ne daanu na. Xam naa ne daanu na.
Xam nga ne daanu na.
Yàgg na.
Léegi lan moo nekk sa kanam?
Maa ngi koy baale ak yow.
Déet.
Man maa yow da war a def émission.
Non.
Dëgg man gars yi may wër, mais maa lay wër. Père, maa lay wër.
Léegi bu soobee Yàlla incha allah lundi prochain yow laay jël.
Yow laay jël ma ak boo ko bëggee.
Bu àndee ak dogal Yàlla ñu ngi lay félicité di leen ndokkeel parce que mbër mu am yar nga.
Kontaan naa père, kontaan naa père. Yow ku lay sarax ci làmb du ñàkk.
Mais nag wuyu ma.